Ngi leen di fay.
Tey ñu gis nga ñëw ci bisub Tafa Dabo bi muy préparé nag ñetti date yi nga xam ne date yu am solo la. La moo waraloon sa teewaay?
Li waral sama teewaay mooy Tafa dañoo yàgg. Mu doon sama nit, ñu yàgg lool nag. Boobu mu ngi yor groupe El Hadj Diouf.
Ndeysaan.
Ndeysaan, bu ñu ñëwee di répété unité 13, bu ñu paree suñu kër la ñuy ñëw. Ñu nekk di ambiance, te boobu man Yàlla xalaatuma sax ndax man dinaa siiw ba nit ñi di ma xam. Mu nekk nag nit ku baax, ku respecté nit. Dama naan ko: "Yow Tafa Dabo, est-ce que doo walliw? Parce que nii nga mel nii, walliw rek moo koy mel." Baax na, yaru na, respecté na nit. Bis bi nag daf bi mu koy sos ba léegi dara umpewuma ci, ndax daf ma ne: "Astou Laobé, yaay sama jigéen, damaa bëgg tëggaat deuxième édition bi, te damaa bëgg nga ne ci ba ci biir." Damay gën a sawar ndax Tafa dafa nekk nit ku baax. May wax Sénégalais yi nag, date bi le 8 la, le 9, le 10. Dafa amaale tirage u Canada boo xam ne binu sama waa jigéenu Tafa Dabo, borom Canada, borom Compound Events, dafa maye six invitation. Dañuy def tirage, ku ko gagné nag da lay daggal billet yóbbu la Canada, nga daal di def acheter votre ceinture wa daayin wa dingi. Kon xam nga ne vente privée bii dafa riis.
Loolu am na solo de.
Musuma gis nag vente privée bu am invitation Canada, te binu mu baax mee ko def.
Mais binu nag na ci boole ñun presse, bu ñëwee dañ ci bokk.
Waaw, binu.
Ci lañ bokk nag.
Borom Canada, dama bëgg nga woowaale presse bi nag.
Waaw.
Waaw, parce que presse su Sénégal ñoom ñooy leeral lépp.
Dëgg la.
Rawatina sama waa ji nga xam ne seen site internet bi ndoxu Dubaay laa ko tuddee, danaan fëq ba pare am vie.
Dëggal li.
Binu, maa ngi lay ñaan nga woowaale presse bi fee ca Canada. Ci vente privée bi nga xamante ne chaque année yow da nga koy tëgg.
Ndeysaan.
Mu doon binu borom Compound Events.
Compound Events.
Waaw, damaa bëgg mu woowaale presse bi yëpp. Moom jigéenu Tafa Dabo la, dafa bëgg Tafa.
Ndeysaan.
Ba pare baax, disponible. Man mii Tafa moo ma ko présenté, waaye daf maa bëgg a bëgg bëgg ba moo waral mu def invitation yi ci biir vente privée bi.
Macha Allah, lu am solo. Tey dañuy ñëw ci actualité, waaye tamit nag li dox ci internet bi, ndax Astou nag ku la xam nag xam ne yow maanaam nit ñi dañ laa bëgg, nit ñi dañ laa sopp, ba lépp loo wax sax dañu koy daal di bàyyi xel. Mais Astou, internet bi jaxasoo na, laay fante yi, saagante yi, maanaam lépp repax jox la. Tey nga nekk nit koo xamante ni boo waxee ñi ñi dégg la, tey ñi si nekk di def naka su dul noonu, ndax internet loolu taxu ñu créé ko, ban conseil nga leen di jox?
Dama leen di jox conseil boo xamante ne pour ñu bàyyi ci xel bu baax. Affaire réseau xawma social lañ koy wax, dafa doy waar. Nit ki tey mën nga nekk artiste, sa palmarès da nga ko war a garder. Bu la kenn gis ci TikTok bi di la xeeb, wala tey su ma nekkoon ci TikTok bi di yaama ne woon ma ni la du ma nit boobu sax kenn yarewu ma. Ñi ci nekk Yàlla na leen ci Yàlla génnee, amul sens. Ñun tey dañoo war a wane loo xam ne yeneen ñeneen ñiy ñëw dañ leen war a jox bon exemple. Noo tubaab bi waxee bon exemple, dañ leen war a jox bon exemple pour ñoom ñiy ñëw.
Waaw.
Ñu war cee mën a xool, ñu roy ci ñun ñi nga xam ne duñ fi def dara lu ñaaw. Waaw, léegi nag dëkk bi dafa yàqu, dëkk bi dafa yàqu, te ñi ci ne Yàlla na leen ci sunu borom génne. Réseaux sociaux yi daa yàqu, da ngay toog ak mag sax dégg waaye damay sax rek nga daal di wàññi sa kii, te bu yàgg ba ndeysaan Sénégal daal dafa yàqu.
Dafa yàqu.
Dafa yàqu.
Ñu gis ay challenge yi nga xamante ni bi ñi nekk Europe, Côte d'Ivoire, ñoom ñoo koy def, loolu seen culture la. Ñu gis ne léegi sénégalais yi, surtout xale yu ndaw yi, dañoo commencé def challenge yi nga xamante ni bi tey bokkul ak suñu culture, ba sax am na si ñi nga xamante ne ñi ngi leen koy def sax, ñu ni si nekk di leen saaga, di leen wax ne leen li ngeen di def. Est-ce que nit ki challenge bu mu dégg rek ak challenge bu mu mënti doon war na koo mën a def?
Ak lan?
Challenge bu mu mënti doon war na koo mën a def.
Ah waaw, ñun ñëpp benn lañu. Challenge yi nii xaw ma ñag yi di génne. Pourtant xale Sénégal ñu ngi ciy def. Man benn rek laay critiquer, bu vulgaire boobu. Waaw, boobu moom wax dëgg Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xaw ma suppame la, xaw ma jaxatu, xaw ma carotte, mais Yàlla nañ ci Yàlla musal. Vulgaire na, te xale yi léegi ñëpp a yor téléphone.
Mais léegi nag li nga ci xamul, xale yi jigéen dañ ko jël, Astou.
Dañ koo jël kay, mais ni man ni non, loolu moom jarul sax jël, jarul roy, parce que du lu baax. Ñun dañu war a sóoraale xale yu ndaw yi. Léegi téléphone ñëpp a ko yor, ñëpp a yor téléphone, te nit buy seetaan TikTok waru ci jëlee dara lu bon wala jëlee ci loo xam ne da koy yàq. Loolu moom nañ ko ndaraan mu tàllal ba caaka njaay. Xaw ma suu, xaw ma supame, xaw ma navet, na dem. Waaw, na dem de, baaxul, dafa vulgaire.
Ñu gis ci xale yi nga xamante ni tamit ci TikTok bi Ñi ngi liggéey di amal seen bopp di jaay, waaye ñu si bëri dañuy wax ne xale yi dañuy def naka su dul noonu pour am li nga xamante ne bi moom moo di seen marchandise yi ñuy jaayee. Bëri na fi da ngay gis sax ñi nga xamante ne dañuy génn sax def ay sortie sax di jooy, parce que nee nañ ñoom li ñu am ñoo ko liggéeyal seen bopp, mais chaque jour dañ leen di maanaam maltraité yi nga xamante ne bi ñu ngi koy teg seen kaw.
Dëgg la, xale yi nag Sénégal moom jigéen ñi dañu bëri jom, dañoo bëri jom. Yàlla rek moo xam, man du ma juger kenn, Yàlla mooy juger. Mais xale yi dañoo bëri jom. Am na ci ñoo xam ne nag liggéeyuñu, xëy ñu gontuñu, dañuy jékki-jékki yor ay millions yoo xamante ne Yàlla nag mooy maye. Mais nit lépp loo am rek war na laa lew, nga doon noobul, doon fariste, bañ a ñee kenn, parce que boo ñeewee kenn mooy indi ngay gis sa morom am lii nga ni dama koy am par force. Mais doole yamut, Yàlla moo bind te yamalewut. Waaw, Yàlla moo bind te yamalewul. Di gën a ñaaxat xale yi nag ci fulla bi ak jom ak personnalité. Liñ naan jom, fulla, ngor, ku ko amul looy def ci Sénégal? Te léegi dëkk nit ñi, góor ñi nekkul sénégalais sax dañoo saay-saay, dañ lay gis ci réseaux sociaux yi, xembem la, financé la loo xam ne ñoom xembem bi rek leen indi. Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax réseaux sociaux daa garaaw de.
Bëri na ay kaa nag, bëri na ñi nga xamante ne réseaux sociaux moo leen yàq.
Waaw, bëri na ñi nga xamante ne réseau social da leen ay yàq, parce que mooy comme suu rek ñoom su pame lu bon loolu xale yi waruñu koo gis. Te léegi xale yi lu ci gën a garaaw mooy ñëpp a yor téléphone. Kon luy génn ci réseau social rek dafa war a baax, dafa war a doon loo xam ne dañ koy roy. May ñaax nag suñu doomu Sénégal yi laa ko sañ a wax, parce que ñag yi dara safu leen, ñoom yàqu nañ ba pare. Bu kenn solange suppame ak batanse carotte mooy bu bon ba bu ko kenn solange.
Mais Astou, Damay ñëw ci li nga wax léegi, lu am solo mooy léegi xale yi ñëpp a yor téléphone.
Waaw.
Est-ce que tamit parents yi waruñoo xool aussi âge bi nga xamante ne moom la ñuy joxee ci xale yi téléphone? Parce que xale yi léegi ñu yàqu ñëpp ci téléphone lañ yàqoo.
Waaw, surtout parents yi nag. Da ngay yor sa doom mu war a jàng, nga jël ko jox ko téléphone. Soo yoree sa doom mu war a jàng, nga jël ko jox ko téléphone, du concentré wu ci jàng bi. Waaw, téléphone boobu nga ko jox mën na ko lor. Am bu daxul, jëlal lu neex lii, wàcceel sa loxo yi te nga jàng. Waaw, sa xale bi ngay jox téléphone mën na ci télécharger comme suu rek solange bu bees bu bon boobu. Ah, parce que yow boo joxee sa doom téléphone mu jàngi ba wàcc, dugg ci néegam war a jàng ay leçon, mu jël téléphone bi di ci xool, gis ci lu vulgaire loo xamante ne tey mën na yàq àddinaam, parce que day dem di toppandoo loolu nga xamante ne baaxut, santul Yàlla. Waaw, moo tax nag ñuy éviter, ñi ñëpp ñu war a éviter di jox seen doom yi ndaw yi ay téléphone. Téléphone dafa doy waar, te TikTok bi dafa yàqu. Te léegi xale yi li ñu xam ci téléphone sax ñun mag ñi xamuñu ko. Loolu daf maa jaaxal. Éviter leen seen doom yi di jàng, ngeen jël téléphone yi di leen ko jox, duñu concentré wu. Man gis naa benn solange, xaw ma dañuy kaf, xaw ma monsieur bi dañu ko resté rek mu jug daal di siif rek lëmbal.
Lëmbal jàmm.
Waaw, ci TikTok daf, parce que TikTok bi mu topp la te war a saraxe kay travaux pratiques yam ca kaye ba. Dañu ko loo restel rek mu jóg lëmbal, restel rek mu jóg lëmbal, parce que lëmbal la jàng école, dëkk bi yëngu na. Ah, na saraxe douzaine travaux pratiques.
Mais Astou, sa conseil laa soxla, parce que tey boo demee tribunal, sëy yi tas bari na trop. Yow en tant que lawbe, Astou Lawbe, ndax buñ nee sëy, Buñ nee sëy, xel day njëkk a dem ci lawbe yi.
Yaa ngi koy zoom yow.
Tey exactement lan lañ mën a def ba xale yi toog ci sëy?
Xale yi dama leen di ñaax ñu gën a toog ci sëy, jàpp seeni jëkkër, parce que boo nee jëkkër góor ñëpp a bon, loolu mënut a nekk. Am na ñu baax, am na ñu bon, te sëy jaamu Yàlla la. Dama leen di ñaax ñu gën a jàpp seeni jëkkër yi, nekk ak seeni jëkkër yi complice. Te sëyu Sénégal dafa metti. Soo nekkee sa jëkkër complice nag, boo tëddee da ngay am esprit tranquille, parce que nit ñi bugguñu couple bu neex. Sénégal loolu la seeni rab di bañ. Loolu lépp ci xeetu soxor la bokk, bugguñu couple bu neex. Mais bu la Yàlla mayee jëkkër ju baax bu la comprendre, boo xamante ne sa complice la, bul tiit, bul ragal. Waaw, man de lii laa wax.
Astou, yaa ngi si.
Bu baax, macha Allah, bu ma catu xufatun toofee toofee xufatun. Ah, yaa salaamatal laaxu.
Aw ñaara wala jëkkër.
Aawo bu tëj bunt bi ràpp.
Déet, bu tëj bunt bi moom amul fenn nag.
Mais am na ñaari affaire yu génn.
Non, aaw bu tëj buntu moom.
Day waar sax, mooy ay xaw ma na xaw ma lan dugg.
Lan?
Na kuur gu dugg xaw ma.
Waatal.
Déggoo ko boobu.
Bu dee yaa ko créé. Non, non, bugguma yu vulgaire yooyu. Yow yaa ko créé te man la dama lay defeere.
Mais Mais ubbil Mbacke Ndiaye moom mi ngi tëj.
Def na si benn sax ba xaw ma lan la raay dugg, xaw ma na kuur.
Wuy ma yow, Astou Laobé, ubbil Mbacke Ndiaye bi nag mi ngi tas dëkk bi nag. Ubbil Mbacke Ndiaye.
Waaw, sama ménagère du ñëw duggaale Tafa. Waaye yéen Solange boobu yàlla nañ ci Yàlla musal. Ubbil Mbarka Ndiaye. Loolu de ci sabar yi lañ ko daan wax.
Mais pièce la de, ubbil Mbarka Ndiaye bu njëkk ba ak bu léegi du benn de.
Bokkul de.
Moom lañ indiwaat.
Waaw, bii moom da ngay ubbi carrément. Xam nga ubbil Mbacke Ndiaye bi da ngay ubbi ndànk.
Mbete bato. Ubbil Mbarka Ndiaye. Mbaa ñi koy ubbi rek sol nañ baa.
Loolu ci garaaw bu njëkkoon dañ daan sol baa, mais
Saliou, kilifa nga de, bàyyil ubbil Mbarka Ndiaye yooyu ci TikTok bi.
Mais challenge bi moom dafa garaaw, moom da ngay ubbi moom sës.
Non, yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax man la dëkk bi yàqu na. Ku yor sa doom, bu ko teel a jox téléphone, ndax TikTok bi moom gars yi lu leen neex la ñuy dugal. Ku bëgg sa doom am éducation bu baax, nga teg ko ci bon condition, bon condamnation, xam nga teg ko ci bon condamnation, bu ko jox téléphone. Parce que boo ko joxee tamit, ñoom li ñu xam ci informatique, ci machine yi, ñun xamuñu ko. Man sama téléphone bi xaw ma ne am na jeu. Benn xale dani ma: "Tata, abal ma rek," génne ci jeu bu garaaw, te man xaw ma fan la dugg. Kon moo war a technicien dafa avancé. Waxal yow nuñ koy wax.
Lan ngay tëjee, lan ngay tëjee yow?
Technicien bi dafa avancé léegi. Waaw kay, technicien bi dafa avancé.
Technicien bi avancé.
Waaw, nañ arrêté li ñuy téléphone yi ñuy jox seen doom yi, parce que xale yi léegi dañoo naan di tëdd fu ne la ñuy dugg, te ñoom ñoo ñu ci gën a xam ci technicien bu avancé bi.
As lan ngay tëjee?
Li may tëjee rek mooy yàlla na ñëpp am jàmm.
Amiin waay.
Yéen nag cëm waa kër Saliou yi.
Kenn di yow tamit.
Sama xarit yi, yéen moom dama ne man dama naan man xeetu journaliste yi set yu am hygiène yi.
Non, yow ñoo la bëggal suñu bopp yow.
Da ngeen, yéen da ngeen maa bëggal seen bopp.
Ñun dañuy ñëw ci programme bàyyi fi ñëpp daw songu.
Looloo am nag. Fu ngeen ma fekk, su ma ñëwee da ngeen di mel ni Paris Dakar, ni ngeen di dawee day mel ni seen tànk yi dafa am rouleau.
Mais Astou, man xam lu ma jaaxal. Ku fi xew rek xewi nga, te yow xewee ko ba tey, lu sa secret?
Waaw, man sama secret mooy du ma def loo xamante ne tey ku tàppe TikTok wala nga gisaat ma xeeb ma. Man damay sóoraale ndax Yàlla daf maa teral nit. Liñ naan Yàlla mooy maye, mais du nit.
Dëgg la.
Su ma duggee Espagne seeti Numbe, sama xel day dal parce que defuma lu bon ci TikTok bi ba kenn war maa mën a xeeb. Ma ne cëpp dem Turquie fekk fa Makumba.
Waaw waaw.
Dem Dubaay fekk fa Ayda Sukka, ànd mu xari caam paate xari jaxeer. Man loolu laay sóoraale. Sénégalais yi ngay fekk ci dëkk yi waruñu laa gis benn yoon di la xeeb. TikTok bi du ma ci def lu ñaaw, du ma ci def lu ñàkk fayda, parce que man fi ma bokk du ma leen tuuteel ndax ñoom tuuti wuñu.
Dëgg la.
Dama garder sama palmarès te dara du ko yàq. Man loolu dama koy sóoraale. Man xoola yi sonal nit ñi sonaluma ay xaaral ma def lu bon ngir siiw. Non, non, dama garder sama palmarès.
Dëgg la, loolu moom war.
Artiste dëgg da ngay garder sa palmarès, mooy doo def lu ñaaw loo xamante ne wala sa palmarès ñaaw, ñii ñëwaat dañuy xool ci ñun, ñu dimbali ñu ci côté boobu. Vente privée bi nag maa ngi ciy woo képp ku bëgg Astou Laobé bi nga xam ne Tafa Dabo sama góor a ko tëgg.
Dina yëngu de.
Ah, les femmes leaders.
Barki yonent bi.
Ñu ànd ak kan? Jigéenam binu borom Canada, borom Compound Events. Mais dëkk bi yëngu na. Maam Ndiaye Savon sax ak ci biir. Waaye Tafa Dabo nag boo laqee dëkk bi, pompier pan foo ñu jëmee?
Xanaa ñu ubbil Mbacke Ndiaye.
Teel a lëmbal yow. Yow terewuma la ubbil Mbacke Ndiaye. Waaye sama xarit bi yaa jekk nii. Waaye terewuma la ubbil.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.